بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. القرآن. أسألك اللهم أن تيسر حفظ الكتاب لي بجاه من سرى. أسألك اللهم أن تيسر حفظ الكتاب لي بجاه من سرى. لي حفظه يسر مع التحفيز في أبد يا من له ملفوظي. قرآنك اجعلني ربيع قلبي واجعله للحزن جلاء ربي. قرآنك اجعلني ربيع قلبي واجعله للحزن جلاء ربي. ورد لي حروفه وحفظنيه لكي أناجيك دأبا فيه. آياتي اجعل في فؤادي ربي مستوطنات تاليا ذا قربي. آياتي اجعل في فؤادي ربي مستوطنات تاليا ذا قربي. أجب وصل يا حفيظ سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا. نور به اللهم قلبي واعيا خير العلوم حافظا لا ناسيا. القرآن. أسألك اللهم أن تيسرا حفظ الكتاب لي بجاه من صرا. لي حفظه يسر مع التحفيظ في أبد يا من له ملفوظي. قرآنك اجعلن ربيع قلبي واجعله للحزن جلاء ربي. ورد لي حروفه وحفظنيه لكي أناجيك دأبا فيه. آياتي اجعل في فؤادي ربي مستوطنات تاليا ذا قربي. أجب وصلي يا حفيظ سرمدا على النبي الهاشمي أحمدا. نور به اللهم قلبي واعيا خير العلوم حافظا لا ناسيا. آمين يا ربي بحرمة الجدال وحرمة القرآن واكفني الجدال. آمين يا رب السماء والأرض يا من له أوضلت خير حرضي. Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ŋoore, gile may kay xanaa aras nga ko giire. Moo sa may gi xanaa Gabon nga ko ŋoore, gile may kay xanaa aras nga ko giire. Ba nga tekkee sa ambi may gi fa njaare, la Bawal jag ba dootu noori Kajoori. Ba nga tekkee sa ambi may gi fa Jurbel, ca la maaxaan ñalaabe ak njoxomboore. Ba nga fenkee ci réew mi, góor ña nga seexal gétti nañ kaang ma ji toon ak i foore. Tekki leen coor yi jox ko dal di ko jiital, fari jaal yi yëpp yem la Ahmadu doore. Jekki leen Samba yaane ngaana ngi awlaw amulam kem fukki ba mbar ya di loore. Yow la yàllay damoo ca kaw ñi fi jaaroon, jile wax nag malaaka yëpp a ko seere. Ba nga salloo fi aw nillaahi ba dem Ndar jàll géej del si jàpp réew mi libéré. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli, kuddul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa góore. Jërëjëf Xaadimu Rasuuli, kuddul yow bu dajeeg noon ba woon Gabon du fa góore. Mën a dem del si gaa ngi Mbakki kuddul yow sambarigo di aw turam bu ñu réere. Sénégal tuuti kon mu takku dogon yow ceddo yey rëy tubaabi jàpp di doore. Baarakallaahu, ñépp suur nañu moo tax ma ne may gi xanaa Gabon la ko soore. Ma ne baas nden lu rëy lu ñor li ñu am tey sunu waa ji xanaa Gabon la ko soore. Wa ala te wal xiyaari salaatun wa salaamun fii maa ngi jommali foore. Addi
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, noo ngi fii ci Madiyana, ci kër Cheikh Abdou, Serigne Abdou Samad, Ci barab bi nga xam ni yooni këram ak yooni jàkka ji noote na ko. Barab bii nga xam ne day génne ci jàkka ji rek, ci jumaay ji rek, yegg si fii di waxtaane baaxuk Sëñ Tuubaa gi. Sallaaw fii de bu doon ku ñuy fekk ci bureau ma ne mooy bureau. Sallaaw barab bii de bu doon néegu biir ma ne mooy néegu biiram. Mos barab bi yitte ju ne ñëw na fi, aaju ju ne ñëw na fi, waaye kenn mus sa delloo aajo. Dama koy wax ni li sëriñ bi waxoon ne waltu bassir bi yal yatama dawaaman ansihim bi abaahum kulla xin. Sëriñ Abdou, ku ne xam na ne bis bii dala fekk nga siyaare ji rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dafa liggéey bu rëy ànd ak sëñ Gana Messere. Ku topp jataay yi ngeen fa doon def da nga yëgaat bëggug sëriñ bi ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom doon liggéeyal. Lam ko fa jóor la ngeen ca feeñal, lam doon waxan, lam doon wax ni yubashiruka albaaqi bi qatti karamatan wa in kuntu an abil madinati zana i mel ne yéene Sëñ Tuubaa joojee mottali ngeen ko. Mu ne woon jéeje fekkee bi soxna si ñëwee, kon kenn du ko ci doy, moo koy teeru boppam ay déport. Wax na ko léegi, ndax moom bëggam gépp day alxuraan. Wax naa ko ne ko yaay baayub ñooñ daara, yaay seen avocat di seen défense. Bu seen bët xonqee mbaa ñu amuk jaaxle, sàllaaw moos Mbàkke fekk rek fekkee seen yitte. Te sàllaaw moos yitte juñ fi fekk doo ko delloo, yow bokkoo ci ñiy sagal yitte. Sàllaaw moos day jenn yitte la am, muy aajo yi jaam ñëpp fajoo ci moom. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi day jegeñal na taalibe yi ci seen digganteeg suñu borom, jegeñ leen ci seen digganteeg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, waaye daan defan ku daan faj aajo yi ni sallallahu alayhi wasallam daan def. Nga xam ni mooy ki nga xam ne moo daan jiite xare yi, waaye moo doon mufti bi ubbee, waaye mooy ki doon toog di déglu jullit yi di faj seeni aajo. Sëriñ bi ci loolu rek nga nekk. Sàllaaw moos day soxna Ndate mii bu fi fekkoon sëriñ bi moo koy teerul boppam. Jataay bii nag ku ne xam na ne mboolem jataay yi jàll yëpp ak luñ ko teeroog luñ ko teerale rek moom mii lañ ko defal. Te loola feeñ na ci yëg-yëg bi. Daa wax ni nañ ko andil ci ay laltaay yi boppam yoo xam ne bu soxna si ñëwee kenn du ko fekk ca kaw ngir alxuraan. Laa xar wa nag, ndax kuy sa waajur sëriñ Suhaybu bëggam gépp di alxuraan, Sëñ Tuubaa jagleeloon ko ko woon. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp kenn ku ci nekk sa njaboot mu defal la ci yow sa bëgg. Waaye sëriñ Abdou ab ëttam alxuraan la. Damay wax ne moom xàmmiwut ci ak basangam kii ñëw di andi addiya ak kii faj ak kii wax si aajo. Sàllaa moos nit caabi dana ko féete ginnaaw, muy ko diine ba kanam lay garanti. Comme mën a doon mus sa wax kenn service bu dul bu jëm ci jaam yàlla yi. Waaye day wax ni mënumaa diglu daal nit wax ma soxla ba noppi ma ne ko maag yow ñoo ci bokk yem. Bu dee lu jar jóg dana jóg mbaa mu jóglu, bu dee lu jar wax dana ko def, bu dee loo xam ne moo ko mën a fajal boppam moo koy fajal boppam. Kon bu alxuraan di bëggu sëriñ bi nga xam ni lam waxoon ne jaaltuka dëhra xalilan yaa xabib yaa mughniyan lii bika an kulli tabib baraka lii fi umurillahi alkarim bika wa lii taquudu ajran laa yarim. Waaye lam waxoon ne mu littuhu hadiyatan wa sadaqa wa samanan wa lii yudimu nafaqa, moom gi sëriñ bi moom alquran tey ji feeñaat na. Wahab li alxifda bila nisaani wa asim bihi min umri isyaani. May gi ko suñ borom may alquran ak mboolem xam-xam yi am njëriñ yëpp, tey jii ndam loolu dellusiwaat na. Kon sëriñ bi di sëriñ Abdou Samad yëg Sëñ Tuubaa fa mu tegoon alquran, tax moom yitteem jëkk ak bëggam yëpp jëm ci ñooñ alquran te taxaw leen gàttandu leen. Barki démb rek dem naa ci daara joo xam ni borom daara ji ci boppam moo génne ñaari kaamil yoo xam ne dañ koo bind ci loxol ci donga yi bind ko. Mu wax ma ne daara ji sëriñ Abdou Samad moo ma ko jox, te man na maa wàcc yàlla ne fàtte naa ne moo ma joxoon barab bii ba ñaari donga yi mokkale fa alxuraan jëfira lay xaar ju ñu war a defar ba pare ma indil ko ko. Fàtte na loolu. Ñaati nit la ko def? Ñaati nit a xëy ne ci sancaan yi xëy toogaandu la Mbàkke ngir dépasse? Ñaati nit a jaaxle ngir sëñ daara buñ tuumal ba yóbbu ko kaso nga taxaw ba aju jëpp faju? Kon bëggu sëñ Tuubaa rek ca nga nekk. Kon bu soxna sii di soxna Ndate Cissé jógee fii ci ëttab sëñ Tuubaa def njaloore ji mu def ci alxuraan, ab sëñ daaram nekk nii di Seexuna Cissé nee na mi ngi lay kañ, di la sargal, di la ndokkel ci liggéey sëñ Tuubaa bii nga xam ni moo ko waroon taxawal boppam moom sëriñ bi.
Kon ku ko wuute te loolee sëñ Abdou Samad ne jàpp na ne sa lépp moom la war. Kon sëriñ bi ne mi ngi tertuwaatal waa addina soxna Ndate mi, ndax ëttub sëñ Tuubaa bii mu ñëw, kii borom di sëriñ Abdou Samad, bëggam gépp mooy alxuraan. Man dama koy wax ne ko sëriñ bi, man dama xamul loo dese, ndax koo xam ne sa daraja dagg nga ko joxe, loo am ci addina jël nga ko joxe, dese woo dara, dencaloo kenn lenn. Am gi nga am sëñ Tuubaa nag te xam ne sëñ Tuubaa du jeexal dara, moo tax loo am ci addina jëkk dagg nga ko joxe. Koo àndal da nga koy dimbale ba pare nawloo ko. Kon soxna Ndate mi nga xam ne moo jël raw gàddu gi ci mboolem aalam bépp ci alquran, ñu fii ci ëttu sëriñ bi sàllaaw, sëriñ bi ba mu ko yëgee fa mu nekk da yëg ci xolam ne sëñ Tuubaa amati na ndam. Kon ñu teewlu sëñ Cheikhouna Cissé mi nga xam ni Yàlla dogal na ci daaram la soxna si nekkoon ba mokkul alquran, te ku dégg ay kàddoom yii da nga yëg ne moom ndax yëg ne succès bi day mel ni yëgu ko, ndax ba mu xëyee rek ca saasa la tàmbaliwaat di doxalaat yëgu ko. Kon ñu déglu ko ci ay kàddoom moom mi nga xam ne moom dafa si bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo boobu kilifa jotaay bi, Sëriñ Abdou Samad, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, wattu ko te aar ko, ba li nga xam ne koy mébét te yéene koo liggéeyal maamam ju tedd ja Xaadimu Rasuul, suñ borom dëgëral ko te yokk ko kàttan ba mën ko àggale. Di nuyu mbooleem waa jataay bi ñëpp, di sant Yàlla it ci jataay bi, waaye di sant it fi mu amee, di sant Yàlla it li ko waral, ndax li ko waral lépp alquranul karim, alquranul karim moo ñu fi dajale. Quartier bi it kin ko duppe ci Serigne Souhaïbou Mbacké, kenn nettablewut dund koo xam ne doon na ko dund alquranul karim ak di ko dundal. Nga xam ne mbooleem koo xam ne yaa ngi doon ab sëñ daara te yeewoo ci biir Tuuba, Serigne Souhaïbou mooy sa baay ci daara, royukaay bi njëkk ci daara. Dañu war a jël suñuy bët ne ko jàkk di ko xool mooy Serigne Souhaïbou. Baabak man day bokk na ci ñi nga xam ne mooy toobam yàgg ma leen di xalaat daraja jan amee woon ak la leen waroon lépp, ñu mënoon doon ku ne, waaye ñu futteeku dugg ci daara di jàngale alxuraanul karim, yar doom jullit. Loolu dama yaakaar ne nit ñi dañ naan Serigne Souhaïbou daara la yoroon, waaye duñ xalaat daal, maanaam Serigne Souhaïbou toog ci daara ay dong wër ko muy jàngale. Duñ ne loolu dañ ko war a jommale de, lu ko war la, waaye nag nem ko doon defee moo jaaxal ñëpp. Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Di sant Yàlla bu baax ci ndam li nga xam ne ndamul alxuraanul karim, ndax ñun dañuy sant Yàlla ci lii. Bi ñu jógee fii di dem Dubaay, dafa bokkoon ci suñuy yéen ak suñuy pas-pas, mooy buñ demee ca Dubaay ñu yëkkati fa suñ drapeau réew, waaye ñu wane fa it Sénégal, ñu jaay fa image Sénégal, ñu jaay fa image bu rafet ci réewum Sénégal, rawatina nag dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Bokkoon na ci jottali gën doon jottali ñan fa dajaloon ñi ay naar jóge woon ci yeneen réew. Suñ waxee Sénégal damay jàll si tudd turu Touba, xam ne boo waxee Touba dañ lay indil Touba lahum wa husnul maab bi nga xam ne moo nekk ci Alxuraan. Bi Yàlla dogalee ñuy demit, bi ma jógee sama daara, jumaa yi Touba ji daa jullee tisbaar. Bi ma sëlmalee ma dugg ci barabu sëriñ bu mag bi, def li nga xam ne ab jullit dana ko def ci bay siyaare koo xam ne ma nga ca barsàq. Bi ma paree moom man li ma ko wax, yow lay demal, waaw dama lay tàggu rek, waaye yow lay demal ngir laa ko wax, génn dem. Te man Yëf yi ginnaaw bi borom bi subhaanahu wa taala wéy ak dogalam, dëkk bii di Touba, xam ma ñoom xam nañ comme déet, waaye am nañ ab cër bu rëy, am nañ ab cër bu rëy rëy rëy. Cër bi ñu am nag mooy ki nga xam ne moo ko sanc, liggéey bu rëy bi nga xam ne si ne liggéeyal na ko Yàlla, rawatina ci alxuraan. Ndam lii de, mbooleem 50 réew yéen fa dajaloon ñëpp naw nañ ci Sénégal, waaye ñi dëkk biir Sénégal it naw nañ ci Touba. Juróom ñi dàq jàng alxuraan karim ci àdduna, kenn ki ñu ngi biir Sénégal bi, ñu di ko wax Cheikh Mahmoud Hassan Bousso. Wax na ci ay at ci ginnaaw, lépp bépp pere boo xam ne tegate nañ ko ngir alxuraanul karim, tuuti génnati Bawal, te buñ waxee Bawal, Touba moo tax. Loolu nag ab soññee la boo xam ne ñi dëkk ci dëkk bi war nañ koo yëg te xam ko. Njort yu rafet yooyu ñu yaakaaree dëkk bi te di ko xaar waxtu nekk, war nañ koo dëgg. Man nag dama gëm dama war a bokk ci ñi nga xam ne si ne ñooy sàmm yaakaar yooyu. Di wax Sëriñ Abdou Samad, doonte jaxasoo gi bariwul lool, waaye àdduna moom faaw ñu ku fi ne faaw ñu lay dégg. Ñaar nag mooy am: benn, ñu lay dégg ci lu baax, wala ñu lay dégg ci safar. Waaye àdduna benn ëtt la, moo xam mu di sëriñ wala taalibe wala wàlli wala kum man di doon, faw foo nekk rek faw nit ñi di la dégg. Ndokk Yàlla nag biñ lay dégg, di la dégg ci loo xam ne si ne lu baax la. Néewaa na nga toog ak ab sëñ daara muy wax ne man de Sëriñ Abdou Samad barab bii ma nekk moom ma ko jox, wala mu ne Sëriñ Abdou Samad de sama kuraab daara ji man de moo ma ci dimbali, wala kër daa nekkoon daal, borom kër ga soxla kër ga di ko jaay, fu ne dugg nañ fa, nu ne def nañ ko, waaye Sëriñ Abdou Samad de moo ci dugal loxoom ba kër gi mujj ci daara ji. Bi ma ci gën a neex nag, nga xam ne da koo defal sama mbokkum bopp, muy soxna Ami Cissé. Boobu moom du nun ma nettali mooy ndax ma soxna Ami sama mbokk la, waaye sama wëllëre la it, ñuy waxtaan lu bari. Taxaw ga nga ko taxawu ci daara ji dafa mel ne mën nga ko defal, dafa mel ne mën nga ko defal. Kon dañ lay ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm la, aar la, guddal saw fan. Ba taxawaay yu rafet yi nga am ci lislaam, bu ma wax ci daara waaye ci lislaam rek, rawatina ci dëkk bii, waaye rawatina ci daara, ñu ñaan Yàlla mu dëgër la ba nga mën ko mottali. Daa war wa nag, ndax Sëriñ Souhaïbou Mbacké, képp koo xam ne dafa meññee ci moom leneen leneen seenu ci moom, waaye lii moom kenn du bett kenn, waaw, du bett kenn. Dañoo mënewut wax, waaye Sëriñ Abdou Samad mi ngi lay ndokkeelaat ci ndam li. Solo si rek mooy dippi talaata ba biig ci guddi lay jóge Dakar. Ñu ngi woon di dem ci ay barab yu wuute ci télévision yi. Ay néewaa na ngay dem ci ab barab te tudd ñu la turu Sëriñ Abdou Samad. Waaw, di wax loo xam te it loolu lu mu yàgg jëf la, ñu teg ci seen bët. Loolu nag Yàlla na ko Yàlla saxal, Yàlla na ko Yàlla saxal, barkeel la, barkeel njaboot gi ñëpp, ba li nga yéene lépp Yàlla mottali ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yi mu wax ci quraaniya ci ay abyaat yoo xam ne day tegtale moom du ko suñu borom moomalee alquran, faw loolu di feeñ ci njabootam. Waaye kon yéen sëñ daara yi, sëriñ bi ne mi ngi leen di kañ, ndax sàllaaw mos di soo ko ak jotam may mooy takk diggam toog ci daara yi di ko def. Waaye lim sañ ci ay daara, lim taxawal ci ay daara, lim layoo ci ay ñoñ daara, lim dimbalee ci ay ñoñ daara. Kon Mbàkke, yow waxu da ngaa jëf. Kon ñu dalal soxna si ci ëttub sëriñ Abdou Samad, mu teeru ko bokkam yéeg taalibeem yépp. Kon loolu mooy kaddu yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام. فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام. والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار. وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
ما شاء الله، بارك الله.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
بارك الله، بارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله، بارك الله، بارك الله.
Xam naa sañu maa yëkkatiwaat di kàddu. Waaw, ginnaaw bi ñu jàngee ba noppi. Daf maa fàttali waajuram wu góor, Sëriñ Moustapha, nekkoon taalibe Sëriñ Souhaïbou. Waaw, bu ko gëmoon sax, nga xam ne jëloon léppam jox ko. Moom mii baayam Sëriñ Souhaïbou la doon noyyi, moom la yaakaaroon.
Loolu yéeme na lool. Moustapha Diané anam.
Bisu màggalu Sëriñ Souhaïbou bi, bisu màggal gi ci la wàcc liggéey. Keroog Keroog bisu màggalu Sëriñ Souhaïbou bi te penc ma fa lañ ko waajale.
Ah, loolu yéeme na.
Yóbbu ko fële. Waaw, loolu it lu mat a xam la.
Boobu la tari kaamil. Boobu la doon tari kaamil.
Boobu it la mo année boobu it moom ci la mokkal alxuraan karim.
Waaye loolu yéeme na de. Ah, loolu de. Moustapha mii de keroog bu yëf yi amee duma ko njëkk njëkk laaj. Damaa dégg ñu ne ki doon jàngale ak ki mokkal, ñoom ñëpp Tuubaa lañ dëkk. Ma ne ma waaw. Man de gëstu noonu mbaa murit bi.
Moussa ne ma waaw, ndax Madiyana lañ dëkk. Ma ne kon baax na, kon lu ci mën a xew rek Sëñ Souhaïbou am na la. Loolu nag boobu xama ci li ngay wax lépp.
Soriwul leen sax boobu. Kër gaa ngi nii.
Lii de yéeme na lool. Li ci des rek mooy gannaaw bu ma la santee ci turu Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy jëwriñu Seexul Xadiim ci kaw suuf, te mu wóor ma ne bu sëriñ bi nekkoon ci zahir ñu di ko gis ci zahir, xam naa ne moom mi ngi nuy gis. Te mbég mi mu ci waroon a am bu fi newoon it, mbég moom raw loolu la ci am tey moom sëriñ bi. Noonu nga wax ne dem nga fa tàggu ko ne ko damay dem waaye yow laay demal. Jàpp naa ne gannaaw dogalub Yàlla ba loolaa la may ndam lii. Ndax lenn lañ xam ci lu mu bëggoon ba ñëpp xam ko muy alxuraan. Tubaab yi ko fi jëlee woon sax, biñ demee ba bëgg koo jox lu ko lu mu bëgg, cadeau buñ ko andil du ko nangoo laal. Mboolem mi nga xam ne dañ koy décorer ni di ko takkal yëpp da ko gàntu. Ba am ci seen biir ku leen ne lenn de laa gis muy téere boobu bu jullit yi fonk lool, ñu ne ko alxuraan, mu ne waaw, loolu daal laa gis ne moom wóor na ma ne bëgg na ko. Loolu daal bu ngeen ko ko joxee dana ko téye. Ñu door a commandé benn kaamil Tunisie, kaamil bu rafet boo xam dañ koo dooree sax or. Bi ñu indee kaamil bi ci moom, ne ko dañoo seet lu ñu la mën a indi rek doo ko téye ci sa loxo yi. Te xool nañ nag ba xam ne alxuraan rek nga bëgg. Moo tax ñu commandé téere bi indi la ko. Téere ba gis naa ko man. Ba ko sëñ bi yëkkatee da ko taf ci dënnam, daal di gaaw fab daa ji bind ci ne: alayya lillahi tabaraka wa taala an laa uxrija haza alkitab min yadi abadan. Téere bi di dem ba egsi ci loxol Sëñ Souhaïbou. Loolu mooy wane ne sëñ bi moom alxuraan, borom bi tabaraka wa taala moo ko ko jox. Mu mel ni njabootam gépp loolu feeñ na ci ñoom. Njabootam gépp ñuy bëgg alxuraan, sax ci alxuraan, bañ a boole alxuraan ak dara. Ku jaxasoog ñoom ku ne xam ne alxuraan ji taxaw nañ. Waaye nag Sëñ Souhaïbou am ci xaasi boppam ci dañ ko ciy liggéeyloo. Liggéey boobu mu am ci ay ndam yu baree bari. Ndax ñaata sëti Sëñ Tuubaa, ñaata seexi Sëñ Tuubaa, ñaata ay jullit ñoo juddoo ci daaraam, mokkale fa, yaroo fa, xame fa, dem ubbi yeneeni daara di jàngale, yeneen daara judduwaat ci, lépp delluwaat ci. Kon lii du hasard. Bu fekkee bàyyam bi ko jur taalibe Sëñ Souhaïbou boo xam ne moom rek la bëggoon, ba noppi pàkk bi ñu koy jàngale ne ci Madiyana, mu wëlbati amati ndam ji. Loolu moom dama ci bëgg lool, mel ni sama mbégum bopp. Waaw, xam ne nag Sëñ Souhaïbou bi fam ne dana ci am mbég lool ci kanam Sëñ Tuubaa. Waaw, dana ci bég lool ci kanam Sëñ Tuubaa. Kon nag dama lay kañ rek, di la sant yow mi nga xam ne ci yow la ko Yàlla jaarale, te nga def ci sa itti ak pas-pas ba lii mën a am. Te di ci ñaax nag ñëpp, di ñaax ñëpp ci lii ñu bàyyi ko xel, fexe ba kenn ku ne nga def itti ci sa doom yëpp buñ mënta mokkal alxuraan, nga jaayante kenn ku mokkal alxuraan, ku mën a jëli coupe bi andi ko. Sun borom ci boppam la ñaan mu dénk ko muy wattu alxuraan di ko aar. Kon bu amee ndam lii, ko xam sëñ bëgg alxuraan du la bett. Kon nag li ma lay ñaan rek mooy nga fexe ba mu bari kem, nga fexe ba am soxna Ndate Cissé yu bari. Waaye moom mii ko jëkk yi, nañu fexe ba xolam sedd ba ñëpp ñee ko. Loolu nag dinaa jël sama responsabilité bopp man itam. Bis na ki tey, lu ci war ci moom ak noo ko bëggee rek, dee ma ko wax, ma di ko ji. Bu ma ko tëlee ba tële ko, seet ñu ma ci jàppale. Waaye luy tax njàngam jàll, luy tax situation mu bañ am benn jafe-jafe, ubbil naa la sama buntu waxtu wu ne. Maa ngi wax mboolem ñi dëkk ci kër gi, bu ñëwee fu ma mën a fekk nañ ma ko yëgal, du ma ko tëju. Waxtu bu mën a doon rek, loo ci soxla wax ma. Suñu waajur bu baax si Abdou Khadir daa wax ne buy tëju danaan maa ngi tëju kat, waaye ñett ñi tox bu ñu xam sama tëju: jigéen ju matu, ku jaan mat ak doomi Sëñ Tuubaa. Waaye mais tam sëñ daara bu am jafe-jafe bu dikkee, foo mën a ne nañ ma fëgg, xamal ma ko. Rawatina nag lii moom di sama mbirum bopp, nga xam ne doomoo naa ko. Bàyyi min doomoon Sëñ Tuubaa, waaye doomoo naa ko ndax ndam li mu indil Sëñ Tuubaa. Bis nekk tey jàppal ne lu la ci waroon ci saahir moom wàcc na la, maa ko war. Dégg nga loolu? Bu ma ci yërëm, bu ma ci ñor.
Sant naa bu baax a baax ñu ko fekk ñëpp, waaye tawfeexi soxna Maam mi ànd ak sëñ Bass ma soxna Maam sëñ Fall nga xam ne alxuraan képp yi liggéeyam fee na ci kër gi di jàngale ci fan yi muy ñëw di seet si far yem ci lii. Yooyu yëpp da lay woon rek ak cër bi sëñ Fall am ci alxuraan yëpp da lay woon lu sëñ bi nangu daal. Waaw, indaay rek am ci mokkal alxuraan, loolu lépp ay mbir la yoo xam ne tabaarakallah rek ëlbatigul. Maa la jox cadeau bii nag muy Jaalibatul Maraaxib, muy sa cadeau, dégg nga? Nanga ko booleeg alxuraan bi. Bis boo xëyee tey jàng alxuraan ba noppi nga jàng ko benn, dégg nga ko? Bu mu manqué ti la ca des nag, maag sëñ Seexuna dañ ko topp, dégg nga ko? Jërëjëf.
Sëriñ bi terale na alxuraan waajuru soxna si, wax na ne incha Allah tabaraka wa taala bokk na ci ñi mu am yéene yi yóbbu leen Màkka, muy waajuru soxna Ndate Cissé mii. Terale ko itam moom sëñ bii nga xam ne mooy sëñ daara bi ko doon jàngal, sëñ Seexuna, wax na ko ne mboolem loola waran ci moom ci sayir bis ni tey jii wàcc na la mën la war, ndax yi ci daje yëpp, ndax wóor na ko ne ba mu tàggoo sëñ Tuuba la ko wóor ne ca la am ndam. La ca dolli ko itam mooy way juram moom xale bii, sëriñ bi xamul woon ne taalibu sëriñ Souhaïbou la. Bis bi bisu màggal sëriñ Souhaïbou la wàcc, jeexoon tàkk ci sëriñ Souhaïbou. Kon bu lii amee ci ëttëb sëriñ Souhaïbou, ci kër sëriñ Souhaïbou, wàcc na. La ca dolli ko itam, sëriñ bi wax na ne may na soxna Ndate Cissé mii ñaari terrain, neexale la ko ngir alxuraan. Sëriñ bi ne defal na ko loolu. Jërëjëf.